Ndaw si nag dafa àndoon ak jëkkëram di sangu fii quoi, ci li am si moo di ci dex gi quoi. Ndeke fi mu sangoo ci dex gi quoi, fi la ko benn rab jékki-jékki rek daal di koy këf, daal di koy jël li am si moo di lekk, daal di koy dugal ci lënd ko quoi. Par la suite nag ci la ko ki nga xam si moo di frère am di ko téye, di ko xëcc, naan ko defal nànk, bul dem. Mais par la suite ndaw si nag, grand bi ci la ja jékki-jékki rek am rab yi xëccaat ko quoi, moom tamit commencé jàpp tànk di ko xëcc, di ko dugal ci biir. Ci change ci la téewandoo ki nga xam si moo di ci frère am bi quoi, mais affaire da koy mujj ëpp doole quoi, daal leen di xëcc. Affaire bi moo nekk ni ci biir ndox mi quoi, kenn xamul bu ban rab la. Ci change ci la ko xëccee quoi, gis nga, daal di koy yóbbu wàcc fi jaaro bi. Mais ki nga xam si moo di frère bi fi la nekkee di wax nii quoi, naan ko li ndaw si, naan ko li ñuy def wóorut, rab waay nii an dem gaaw wala ñu ñëw jël quoi. Ci change nag ñoom mënuñoo dem quoi, ndax dunoo nekk ci biir digg géej gi. Ci change nag ci leen commencé nekk foofu noonu, di commencé tiit, di commencé patiner quoi. Fii ci change ci la ndaw ci commencé ki nga xam moo di xam quoi, ndekete rab yi moo ko jël quoi, rab yi moo ko commencé jël. Mais dafa wéeru ci dénk bi rek, rab yi commencé jël li nga xam si moo di kii femme bi quoi. Gis nga, jël na ko ba génn, mais waaye day jékki rek daal di tëmb ci biir ndox mi quoi, bëgg a daw, mais rab yi affaire da koy topp quoi. Bi ko affaire toppee quoi, dafa daw ba génn tefes, yaakaar ne kii na rek, rab yi fekkaat foofu. Mais gars yi, bu fàtte nga abonné, like, partage. Du amee 10 K de semaine la partie 2 bi.